Ko moom mooy moo jiite gouvernement bi, question yi nga xam ne dafa concerner Sénégalais yi, te ñoom ñi nga xamante ni nekkuñu en phase ak d'accord ñu en tout cas si yenn points yi, occasion bi ñu leen offrir, c'est pas donné à tout le monde que chaque jour ngay jàkkaarloog un premier ministre pour di ko poser question d'actualité. Alors ñu avancer un peu ci mbir mi nga xamante ni Afrique Confidentielle bind article, beneen site ñëw reprendre ko, ba tey rédacteur en chef ba nekk ci loxo yoon. Est-ce que c'est pas trop faible reprendre un article bu nga xamante ni ak sensibilité bi ci nekk?
Non, man loolu danaa ci ñëw.
Mais ça, dimbali ma nag.
Non.
Ça, parce que man dama xam Dama xam ne dafay ñëwaat.
Non, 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 non. Non, déet, déet, déet.
Non, nañu avancer rek.
Dama
Ça.
Waaw, après nañ ko téye ba fin bi rek.
Damaa bokk ci ñiy doxal loolu, privilège boobu dama ko am.
Waaw.
Bu doon jamono yi nga xam ne dafa bokkee ci fi parti APR di nekk, am na yoon bu jàllee. Te li ma ciy wax, askan daf ko soxla. Effectivement, Cour des comptes deful rapport, déedéet. Dafa am exercice bu ñuy wax loi 2000, loi 22 2012 portant sur la transparence.
Transparence des comptes.
Ci jamonoy Wàdd la tàmbali, comme ni nga xam ne 1999 Cour des comptes ci lañ ko teg. CENTIF 2004, OFNAC après Macky Sall ak yooyu. Looloo tax ñu dem ba mu yàgg, ñu ne pour transparence di am ci mbir, ku amati mandat da ngay auditer sa mandat boobu. Loolu gouvernement bi moo koy def.
Les 3 mois après, waaw.
Mooy ku amati Voilà, 3 mois après ngay defar mbir mi. Macky Sall nag 2019 jubadee tax defu ko, parce que moom daa jàpp ne maanaam buy wàcc la wala nag, te mandat la wax, chaque mandat.
Comme justifier ko rek baax na.
Waaw.
Comme yow joxe nga raison bi rek baax
Man awma ci problème yi. Léegi loolu su amee, léegi li président de la République, président Diomaye, mandat am loolu mu la Macky Sall waroon def 2019 mu def ko, muy IGF. Ci boppam mooy ñëw def rapport. IGF fan la nekk? Ministère des finances. Ci rapport am yooyu la.
Est-ce que bii IGF moo ko def?
Waaw, non, moo ko def.
Est-ce que IGF moo ko wax?
Moo ko def.
Ah bon?
Moo def rapport, bien sûr.
Ku la ko wax?
Déglu.
Cour des comptes daf ne la IGF moo def rapport yi.
Mais
Une équipe bu ministère des finances moo ko def. Est-ce que IGF la?
Mooy IGF.
Est-ce que IGF la?
Du IGE de, bul jaawale IGE.
Est-ce que IGF la laa wax?
IGF la, Inspection générale des finances.
Ça rapport bi li ci am dafa bari de.
Non, xam nga tey man Jaraaf, jaraaf.
Te nit ñi xam nañ ko. Mais vas-y, vas-y.
Man wax dëgg Yàlla.
Bëgguma la dagg, waaw, vas-y.
Voilà, waxuma ko pour nanga man may exercice bi mën naa ko teggi teg yooyu.
Waaw, vas-y. Non, c'est bon,
Bu ma mën la, mais damaa to yegg foo xam ne xam nga ma bëgg. Dama bëgg rek di produire xam-xam, te xam naa boo ma toppee mu xam-xamee. Yow nag maam débat bi mën naa laa xaw a kii nga labaj ko, loolu amul benn problème. IGF moo ko def, am na 3 mois pour def ko, muy gouvernement bi, ministère des finances. Bu ñu wax gouvernement bi, ministère des finances ñoo yor suñu finance publique. Kon kuréel gi nekk ci seen biir moom moo ko mën a def. Loolu mooy wax ji. Léegi bi mu ko defee, 3 weer lay am. Su defee 3 weer ba noppi, Cour des comptes amaan na 3 weer pour auditer. Moo tax nga gis ñu def fii audit du rapport sur la situation des finances publiques, saison de 2019 au 31 mars 2000.
Malheureusement débat bi débat wu rapport bi lay doon.
Non, En fait.
Ah, foog ma ñëwaat ci.
Yaa ngi Léegi
Foog ma ñëw ci. Foog ma ñëw ci.
Non.
Moo tax IGF lan la gisoon ci xaalis, l'argent disponible 177 milliards la ne moom rek la fi Macky Sall bàyyi, parce que loolu la gis. Pourtant Cour des comptes ci rapport bi dafa ñëw ne ko déedéet. Gis naa deux cent Soixante deux un.
73. 73.
273 milliards.
278, waaw.
Mu ne ko 260, non, 177 la kee gisoon, xaw ma 173.
273.
Non, 173 la gisoon. Yaakaar naa démb maa ngi ko noté woon sax quelque part. Waaw kay, 173 la gisoon. Moom cour moom IGF. Te alors que bi Cour des comptes ñëwee def ne ko déedéet, gis naa 277, tegal ko ne ko sax am na banque yoo xam ne demal jëli fa xaalis. Diamond Bank bokk ci. Kon 104 milliards yoo xam ne IGF gisu ko woon, Cour des comptes moo ko gis bi mu audité rapportu IGF. Waaye noonu it mu ne ko gisoo woon lii. Ma lay fàttali ne 277 milliards la fii Macky bàyyi comme xaalis boo mën a teg loxo comme loolu. Waaye Ablaye Wade 480, 418 milliards la ko bàyyi woon comme l'argent liquide. Ci ko amoon budget wu lu matul woon 3000 milliards. Alors que Macky Sall am budget 7003.
Non, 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 Ça foog ñu dagg la nag. 478 milliards yi, fan la ko Abdoulaye Wade bàyyee?
Ablaye 418 milliards la bàyyi.
Ban 418 milliards, fan? Ban moo ko génne?
Abdou Diouf.
Lan moo ko génne? Lan moo Mais ci
Abdou Diouf Abdou Diouf 171 milliards la bàyyi.
Dañuy dem ci IGF rek après, xam nga,
Non, xam nga man yi may wax ni boo paree boo ko vérifié da nga ko gis.
Ouais.
Dama lay yebal.
Non mais non.
Bàyyi jaraaf. Chiffre moom.
Ça.
Dew ma école de.
Ça.
Waaye chiffre du ma ci wax looy du ma ci wax looy dindi.
Non, mais ça. Ça.
Bay ma avancé. Xam naa yaa da ngay bañ ma wane.
Waaw, xam nga la lii nag, waaw.
Da ngay bañ ma wane mais amul benn problème, xam nga.
Allez, allez, Bañ ma wane xam-xam.
Parce que débat yi nag, wax dëgg Yàlla, ñi ngi góorgóorlu quoi. Parce que waruñu rek ay nit soi-disant chroniqueur taxaw. Bu débat bi nekkul débat wu ay affaire u ñàkk kersa ak saaga ak yooyu rek mooy doo ci nekk en l'aise. Man damaa nekk en l'aise ci li may wax quand même.
171 milliards la Abdou Diouf bàyyi comme argent disponible ci Sénégal. Abdoulaye Wade bàyyi 418 milliards. Macky Sall 277 ci li nga xam ne moom la Cour des comptes wax. Waaye nag noonu mu ko gisalee. Loolu noonu la gisee bi Macky Sall ne 5,4 ci suñu PIB ak déficit bi ak yu demee noonu. Ousmane Sonko ne woon mat, maanaam li nga bàyyi matut, nu mu tuddati, mat na 10 %, alors que Cour des comptes bi mu ñëwee 12,36 la. Mu ñëwoon ne woon lan 74% muy dette bi fi nga xam ne tey moom la ñu waroon tax fu mu warul woon a yegg. Ousmane Sonko ne ko mat na 83%. Cour des comptes bi mu ñëwee ne ko 99,6. Kon da ngay gis ne effectivement Cour des comptes deful rapport, mais audit rapport bi la def, génnee la ci nekk ak la mu gisaat daal koy indiwaat. Lii ngay gis ni compte cap gouvernement ñu dugal ca lee ak def bor yi yépp ci la ñëw. Loolu Cour des comptes mi ngi fii mu wax. Loolu nag boo ci bëggee taxaw amul benn problème. Je suis à l'aise pour loolu. Léegi ñëwal ci li nga bëgg a wax, ma yegg si, dama doon dajji li mu wax.
Waaw, léegi nag man loolu noonu.
Non, mais non, en fait c'est que damay bañ, non, damay bañ, c'est que
Non, attends, dama ko bëgg a leeralal benn affaire.
Non, bul ma leeral, man xam naa li ma def.
Non, dama ko bëgg a leeralal benn affaire.
Bàyyil ma jël,
Dama ko bëgg a leeralal benn affaire.
Jaraaf.
Non, dama ko bëgg a leeralal benn affaire. Xaaral ma wax la, xaaral, xaaral rek ma ñëw, xaaral rek ma ñëw, dama ko bëgg a leeral.
Non, xam nga déedéet.
Xam nga
Jaraaf, non, mais man damaa bàyyi ba nga
Saa bàyyil ma bàyyi la kon nga dem. Saa bàyyi kon ma bàyyi.
Xoolal.
Non mais saa bëgguloo ma Saa bëgguloo ma wax kon bàyyi.
Yaa ngi carnet, sa carnet bi lu mu lay jariñ? Non, waroo wax.
Ma bàyyi, bëgguloo ma wax kon bàyyi ma bàyyi.
Bu ma la bàyyi nga di ma
Ma bàyyi ma wax kon bàyyi, waaw d'accord.
Ça léegi ça.
Mais yow Père Jaraaf bu ma dagg.
Non, c'est bon, c'est bon, bàyyi ma bàyyi.
Parce que comme dañu
Parce que dama bëgg Parce que askan bi la déglu nga wax leen loolu.
Non, man kay. Déedéet, non, xam nga
Mais après
Laa bëggoon leeralal.
Lii Opposition bi ak Ousmane Sonko.
Waaw, baax na, c'est bon. Waaw, c'est bon. C'est bon.
Ñoom dañuy ñëw ba koo wax lu leen neex suy tontu.
C'est bon.
Tontu yi di metti nga naan damay ñëwaat di ñëwaat.
Non.
Dama ne
non. Non, li nga wax askan bi d'accord ma ci te dama ko bëgg a leeralal askan bi.
Dénk boo jotee nga leeral ko. Sa carnet boobu lu mu lay jëriñ? Yaa ngi carnet comme man, yaa ngi bic.
Waaw, c'est bon, waaw, c'est bon.
Alors ça.
Waaw.
Question bi jërul ma ci ñëwaat nan, ban gis nga ci am? L'affaire Simon Faye bi ñu convoqué.
Xam nga li ñu convoqué, pour man réew mi nag, man boo gisee man dama bëgg république bi niruñu France, waruñoo jël léppam wala naan lii wala laal, te am na ci loo xam ne bu dee dafa am France mu laal international, laal ci loo xam ne nii suñu intégrité du territoire. Parce que loolu la mooy yow comment nga xalaat, waxuma sax kay taxawaay bi kii am nu mu tuddati, Gbagbo kii déedéet.
Ouattara.
Ouattara am ak aura bi nga xam ne moom la premier ministre am Sénégal. Waxuma rek loolu, mais damay wax en tant que république ak république. Nga ne convoqué, dégg naa kii naan ma kon demu fa. Le mot, les mots ont un sens. Convoqué, woolu ne sa xale bu ndaw wala koo xam ne yaa ko yilif, kooku ngay woolu.
On devait parler de l'invitation.
L'invité, loolu mooy wax ji. Man kii woolu wu ma de. Kii convoqué wu ma, daf maa woolu. Kii nag bu fiy liggéeyee ak DG bi mën na koo convoqué parce que loolu la ñu seq. Mais wax dëgg Yàlla, man damaa ñëw fii, même chroniqueur sax mënoo koo convoqué bu ko neexee, parce que bu ko neexee bañ a ñëw. Waxantuma la ak nag sa invité. Li nga mën rek mooy dégg nga ko invité, gan la fa, kooku invité rek nga ko mën a defal. Bu nit yeggee ci foofu, rawatina nag ngay jële ci benn site boo xam ne dañ ko fi teg ci ay tappale nga xam ne mi ngi diggante, taxawoon naa fii wax ko. Muy Biram Fay. Man bu ma gaa yi toppee, wax naa leen fi mu nekk, waxati leen ko. Bi mu amee jafe-jafe ak capitaine Omar Touré, booba wax naa ko fi mu ne, booba génn gut woon, waaye yéex ku gaa yi def wala nangam ak nangam, dem fi Bruxelles, ñëwaat Maroc, mi ngi Maroc ak jabaram ak doomam.
Kan?
Mbindaanam dàq na ko fan yële, yaakaar ne mbindaan mi moom mooy source.
Kooka la.
Anita Diop. Góor la, dàq na mbindaanam jamono yële, ku ko doon liggéeyal defe ne moo ma sourcé, parce que xam na ne xam naa ko. Seen diggante la site boobu nekk ak ñu nekk fële. Loolu ñi nekk ci seen ginnaaw, ñenn ci ancien régime ñoo fi nekk di bind yoo xam ne amul benn sens, juutal confidentiel Afrique boo xam ne ma nga ca Tunisie, ñoom ñu ñëw juutal mbir mi. Léegi nag loolu bu fekkee ne moom la Sen TV di jël, su ñuy wax rédacteur red chef, yaa ngi fii tey, yow mënoon nga maa invité fii te waxoo ko sa DG wala ci nangam ak nangam. Moom bu ñëwee, su fekkee li nga def baax na, neex na ko, daf ciy bàyyi, mais bu ko neexee mu ne émission bi du jàll.
Du jàll waay.
Lu tax loolu? Parce que moom la ñu jox, moo am prérogative bu def loolu.
Kon mbir mi bu jàllee te amoo ci benn bët ba mu am su ñuy jëli, kan la ñuy jëli ku dul rédacteur en chef bi? Ba pare na rat chefu Sénégal yépp xam lan mooy seen liggéey, parce que télé, man dama gëm ne lii responsabilité la, lii responsabilité la. Lu ñu lay wax, war nga xam li nga ciy wax. Te y a trop de laisser-aller. Yéen ni ngeen di doxalee, yéen ñëpp gis nañ leen ni ngeen nekkee modèle ci média yi. Lenn rek mooy seen seule tache noire, mooy aja ndaw soosu Mbodja Mbaye képp mooy seen problème. Déedéet, déet, penc mi la dama ne penc mi la ñuy defar.
ci mais Dañuy Ah, d'accord.
Waaw, danaa ci dama koy procès jàll. Damay wax noonu loolu képp, parce que émission télé dafa war di éduquer, di jariñ, di wax lu amal njariñ. Seen émission bi ngeen invité fii sama baay bi, waa ji, ndax damay bëgg a dee, Massamba Gueye, macha Allah, yaraat ñëpp. Ah, professeur Samba Massamba Gueye, loolu la ñuy xaar ci presse, mais pas presse boo xam ne luy déstabiliser dëkk wala dëkk, loo xam ne luy laal intégrité du territoire, loolu dafa ruslu, wala loo xam ne dafay dégrader suñuy bonne vie, mœurs ak yu demee noonu, loolu dafa ruslu. Suñu bañ rus du question diine, l'islam ak christianisme wala leneen ak yooyu nañ ci continuer veiller, mais rédacteur en chef yi nañuy xam li leen war ci mbir. Biñ ko defee, ñu jël ko, publier ko, republier ko, mais site bi ñoom ñu ngi koy wër que buñ ko logé fële wala nangam, gisuñ ko. Mais ki ko reprendre, ka wax wax ko, ka jottalee wax, soo ko reprendre yow kee tojut fenn, ñi ko xam bëriwuñ. Mais Zik FM wala des médias, ni ko nit ñi xamee, wax dëgg Yàlla, pour bañ a wax kàddu yi ñu leen di wax malgré loolu, mais ni nit ñi gisee di ko xamee, xamee wuñ ko kël. Kon bis boo ko amplifier, mel na ne yow la. Kon li may wax rek mooy buñ ko téyee, déglu ko. Man maa ngi laaj, heureusement que sax flagrant délit la dem, nañ ko bàyyi. Loolu maa ngi koy ñaan, parce que journaliste da jàpp naa ne ku responsable la, yàgg naa dem, 20 ans d'expérience quand même, mais du tee ñu woo la, waxaat la nag.
Ñoom bu ñu demee ba nier existence su site bi, parce que ñoom dañuy wax devant la télévision, Mouhamed journaliste moom moo ko wax en pleine émission, mu ni ñoom mosuñu xam existence su site d'inform page Facebook bi, page bi sax.
Mais waxuñ dëgg, man maa lay wax ne waxuñ dëgg. Man invité nañ ma. Ma def comme télé la, ma def nu mu tuddee ci télé bi te nu mu tuddee Sen TV. Ci émission, en pleine émission booba, Asma Khadija moo ma invité. Ma def Sen TV, affaire bi ñëwut. Ma def des médias, affaire bi ñëwut. Il a fallu que ñu doog maa wax ne ma kii ngay def, nu mu tuddati?
Zik FM.
Zik FM ngay def. Ma doog a ñëw, doog koo mën a seetaan direct. Walf da koy def. Walf FM, Walf Héros ak Walf ak Walfadjri rajo. Am na émission yoo xam ne fa nga koy gis, ñoom ñëpp a koy def. Soo duggee ci seen plateforme, dañ lay wax voilà nos plateformes, comme ni ko Xalaat TV. Man avant Xalaat TV di ko wax sax, dafa amul woon sa occasion kii bi ñuy weddi ak yu demee. Mais xoolal, weddi luy dëgg, da ngay gën a dugal sa bopp. Mënoon nga ne maa ko def wala nangam nangam lii, parce que lii lay yeneen i lay. Mais boo ko defee ci jëpp lépp am trace, da ngay cuune ci kanamu nit ñi. Jaraaf mën naa taxaw tey jëloon benn angle d'attaque am di la défendre nii, après loolu du dëgg. Yow léegi lu mu la mën a défendre te dootu ko am. Liñ mën a wax mooy dañoo tooñ. Li ñu wax waruñ ko wax. Ki jàpp nag ne convoqué ak invité ñoo yam, mën naa défendre loolu. Jàpp ne day wuy ji, comme ni ma déggee sànq benn waay ci suuf mu naan la ndax kii wuñ ko nangam nangam ak yu demee noonu. Mais yooyu dafa am sens, parce que ci côté langage diplomatique dafay am lu muy tekki. Nañu gën a responsable lii, parce que lii site boobu di def, di wax ci côté armée wala ci côté yeneen, nga di ko reprendre. Boo ko reprendre, mel na ni yow la. Ñaata journaliste ñoo am ci yéen? Dañ laa woolu yow.
Waaw.
Woolu wuñ la de, woolu wuñ keneen ak keneen. Lu tax mu nekk moom baax na, yaru na, comme na ma waxoon sama police ba ma jotee loon rek. Bi ma jotee ak moom, ñëw di ko wax sama benn xarit, mu ne ma: "Yow de, ki nga joteel ci police moo gën a ñàkk problème ci police." Ma ne ko: "Ah, waaye moo ma tooñ." Yàlla day dogal loolu.
Yàlla day dogal loolu. Jaraaf, ndax nga gisee convocation bi, garde à vue bi ñu prononcé suñu naataango boobu di Simon Pierre Faye?
Simon.
Ak aussi la sensibilité quand même.